Suñu naataango boobu noonu di appelé suñu naataango, suñu xarit Aram Touré ci Nay Leer ci RTS, mu doon andi ay éclaircissement boobule fonds politique ñuy tudd boobaak léegi. Moom Marie Rose mi ngi fësal ni lii di fonds politique boobu ñuy wax naan ma nga am primature, moom sax yëgu ko, te it bu fekkee am na it xam na ni loolu amut. Nañ ko déglu, am nañ ko déglu, après ñu ñëwaat ci plateau bi su fekkee
Mooy fonds politique yu amul.
Nañ ci liñ ciy wax ba pare.
pare na.
Déjà, quels sont les fonds politiques dont on parle? Bëgg naa ñu préciser ko, parce que systématiquement damay dégg ñu ne premier ministre am na fonds politique. Man xaw ma fu premier ministre am fonds politique, xaw ma ko. En tout cas, ci budget li nga xam ne mooy primature, fonds politique amu ci. Man gisuma ko ci. Bu ñu ko gisee aussi, nañu ma ko wax, xëy na lu ma échappé la. Man, fonds politique ci présidence de la République la ñu ko xamee, te ñun li nga xam ne moom la ñu waxoon mooy fonds politique yooyu dañ koy transformer en fonds spéciaux, ba nga xam ni fonds yooyu au moins dina mën a am ay traçabilité. Te loolu génnuñ ci. Donc je veux dire fondamentalement.
Mi ngi noonu, mu nekk porte parole xamal moom moo di gouvernement bi di Marie Rose Faye, moom moo doon andi ay éclaircissement par rapport ak boobule fonds politique. Alors yàgg nañ ko dégg nag, maanaam yàgg nañ di wax li nga xamante ni moom moo di fonds politique, ay 9 milliards même ñu wax montant ca primature mësul am. Mais là andi na ay éclaircissement pour dire que fonds politique boobu ñuy wax primature amu fa. Kon cela veut dire que liñ doon spéculer boobaak léegi mën nañu jàpp ni amul.
Oh, il faut arrêter.
Micro bi.
Il faut arrêter.
Comment ça?
Non, il faut arrêter. Ñoom nañ ñu arrêter bu ñu yàpp quoi. Madiambal Diagne moo def taxaw ne fonds politique primature musul am.
Waaw.
Ne Amadou Ba bi ñuy wax bi mu nekkee fii musul am fonds politique. Ne Ousmane Sonko en étant premier ministre, primature dafa am fonds politique. Léegi Madiambal Diagne moo ko wax. Bi mu ko waxee, woo nañ ko fi.
Boobaak léegi quoi.
Non, kan mooy tontu?
Tontuwuñu.
Kan moo tontu? Marie Rose mi moom, Marie Rose mi mooy wax ne fonds politique amul primature pour ñun ñu gëm ko ñun.
Ñu ngi door a tontu. Amul primature, waaw.
Ñaata yoon la waa Pastef taxaw wax loo xam ne amul?
Ah.
Nañ ci liñ ciy wax ba pare.
Mais yow déggoon mu la wax mooy daal.
Mais voix autorisée la de ci gouvernement bi.
Mais il faut arrêter avec ça. On attend que les autorités yi nga xam ne ñoom gën a nekk voix autorisée, Marie Rose mi taxaw nañu fonds politique amul ba pare justifier ko.
Mais porte-parole gouvernement bi.
Mais su fekkee ni yow, mais président, mais xanaa kon ñu dindi président groupe parlementaire yi seen fonds politique yi, dañu am fonds politique.
Waaw, assemblée moom yàgg na am loolu moom assemblée.
Mais loolu dañoo xeex pour mu dañ, non?
Waaw, bokkoon na ci li ngeen doon xeex.
Waaw, ñun fonds politique du primature kese lañ wax de. Même bu Diomaye dañoo waxoon dañ koy dindi, non?
Mais ñoom loolu la ñu nee nañ dañuy xawma lan ay fonds secret.
Man maa toog, man maa, mais il faut qu'il s'arrête, nañ arrêté. Man maa toog ak Ousmane Sonko, man def sama questionnaire laaj ko, man maa souligner fonds politique. Man suñu combat depuis des années, xam ne politique gu Sénégal li ko yàq mooy les politiciens s'enrichissent. Te ñoom dañuy def politique taf taf un an ñu nekk milliardaire. Loolu bokk na seen tax golo gu jóg, képp ku bëgg am alal song politique bi, toroxal askan wi pour am dara am dara.
Ni damay politique.
Bis bu ñu demee ba nga xam ne politiciens yi ñoom ñoo jël seen xaalis di ko def ci ko état bi, képp koo xam ne nekkoo patriote di nga bàyyi politique. Te kon li ko jiitu mooy éliminer fonds politique. Est-ce que dégg nga lu ma lay wax?
Waaw.
Loolooy wax ji. Moom mu ñëw ne ma fonds politique dafa xaram, looloo indi coow li. Diomaye bi mu ñëwee dindiwul fonds politique bi. Moom ñun yemuñ ci loolu, ñu ne primature daa am fonds politique. Lu tax?
Mais moom yow bi ngeen di kii moom expliqué woon na dañ koy def xawma fonds secret.
Non,
Su ko defee ñu xam fii ak fii ak fii lay dugg par rapport ak li nga xam moom la ñuy nattal président de la république.
non, xam nga xam, non, non, ça il faut que ça soit très clair.
Waaw.
Interview yaa ngi fi, après da nga koy tegaat.
Ouais.
Bi ñu fi nekk di nekk ci ay détails. Fonds politique bi nga xamante ni mooy tax moom la ñuy nattal benn nit mu moom ko. Loolu am na si ñoom. Dañ ko weddi, nañ génne preuve yi.
Waaw, am na ci présidence palais ba.
Non, mais ça, c'est-à-dire xam nga Ajara, ñun c'est très simple, c'est très très simple.
Waaw.
Na primature génn, xam nga, taxaw def conférence de presse, xam nga, ministère finance, budget et finance, taxaw wax gars yi ne fonds politique primature amul.
Pour yow bañ ko dalee wax ba léegi di wax 9 milliards primature boobu ba léegi ñuy door a tontu tamit amul.
Waaw, ñu noppi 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 ba mu neex leen. Waaw, ne fonds politique amul. C'est-à-dire, mais parce que noonu ñoom noonu lañ mel, ci populisme la ñuy dox. Xaaral, attendez-vous à beaucoup de choses yoo xam ne ay sortes yoo xamante ni yu bees yoo xam ne dañ la koy wax te doo ko foog, parce que dañu aay en manipulation, parce que dañu toll, dañu jëm ci ay élections locales. Loolu mooy Pastef au fait. Seen stratégie ak seen i pexe ñun léegi xam nañ ko. Ils vont plus, dootuñu jàll. Déggoo mu la dama ne la kaña yi dañ taxaw naan lii kaña yi dañ taxaw naan lii soble la wala du soble.
Kon yow gëmoo ko.
En réalité, parce que ñoom ñii dañu nekk ay nit yoo xamante ni fi ñu yóbboon baar bi ci espoir moo grave.
Mais pourquoi nga mën a gëm Madiambal Diagne bañ a gëm ki nga xamante ni voix autorisée la ci gouvernement bi wax ni carrément fonds politique amul primature?
Waaw, non, parce qu'on se limite plus par ci ay paroles. Maintenant nañ ko justifier.
Waa léegi nag lan moo tax waxoo Madiambal Diagne, est-ce que justifié na moom bi muy wax lool?
Madiambal Diagne dañ ko woo, yoon moo ko woo.
Yoon moo ko woo. Li leen accusé du ay fonds politique kese rek, li mu wax dafa bari. Yoon moo ko woo, mu ne man sama PV du senn mukk, génne preuve la nañ ñu bàyyi ko mu ñibbaat këram. Nga fa Madiambal Diagne mii nga xam ne gars yi dañ ko xiif, su waxoon loo xam ne amul, dina ñibbi këram. Dina ñibbi këram. Di nga dégg lii kañ la ko femme bi wax?
Démb rek.
Waaw, léegi c'est-à-dire xam nga lii ñu bari yëguñ ko.
Bi muy jàkkaarloo ak
Léegi nag attendons de voir la suite ak lan lay demee. Donc ma lay xam nga en réalité grand rassemblement le 8 bii.
Waaw.
Dama lay wax incha Allah rappel à l'ordre day def xoola grand rassemblement.
Te yéen a ngi ci liggéey boobu.
Le 8 aussi bu baax.
Samedi de yàggatul, Karim.
Samedi, non, samedi bii di ñëw la bis topp.
Samedi le 8, waaw.
Donc may wax ni terrain bi nga xam ni moo nekk en face kër Mansour Mbaye, nekk diggante ñaari tali ak waagu ñaay, terrain football bu mag boobu la ñuy woo tous les Sénégalais pour wan Pastef ne leen xoola peuple bi àndatuñu ak yéen.
Incha Allah.
Nit ñi jàmm lañ bëgg. Nit ñi dañoo fonk suñuy aada ak suñuy cosaan.
D'accord.
Nit ñi dañoo bëgg am courant bu wàññeeku. Nit ñi ànduñ ci 1% yi. 30 000 emplois yi ngeen licencié, d'accorduñ ci. Ni ngeen yoree réew mi neexuñu. Ànduñ ci seen fonds politique yi. Ànduñu si dañoo bëgg santé bu mucc ayib. Courant bi nga xam dafa oyofal baa ngi ñuy rey. Est-ce que comprendre nga may expliquer bu baax? Saaga yeeg ñàkk teggin bi ci internet bi. Président boo xam ni institution yi ñuy négliger, ñàkk respecté justice, ñàkk libéré justice sénégalaise.
Ban institution lañ négligé?
Arrestation wu Lat Diop boo xamante ni mënuñ ko justifier, jàpp ni tëj ko ci kaso bi mu def fa ñaata weer, ñaata def fa un an, munoo amul sax institution benn yoon. Badara Gadiaga, Abdou Nguer, képp koo xamante ni gëm nga ni Badara Gadiaga dañ koo tooñ, Abdou Nguer ñu tooñ ko. C'est-à-dire il faut sénégalais yi wan Ousmane Sonko tamit ne ko mais jeex na quoi, parce que tamit maju kanam borom moo koy fajal boppam. Te je pense que c'est l'occasion de leur montrer que ni le peuple Sénégal dafa souverain la. Que li ñun ak yi lañ amoon, ak bi nga xam ne moom lañ amoon, Mag Abdoulaye Wade commencé ko fi, ñu tàmbale ko xeex, Macky Sall ñëw di ko jéem a jëriñoo, jàkkaarloo xeex ba mu daw bàyyi ñu.
Ok.
Ousmane Sonko ñëw nax ñu ci loolu ba ñu ànd ceeg moom pour moom sobewu ñëw mu bëgg ñëw imposer loolu, samp ko ba noppi yor ay gétt mouton yooyu leen dajale di ñu nax. Ñu dañuy taxawal leen fii, ñi ñaa ngi fi ne cocc du ñu ay mouton, te dañuy delloo Sénégal peuple bi ñoo la joxoon li ñu la joxoon.
Démocratie boobu noonu bokk na ci tey ji li tax ngeen woote woon wala sax am ay jegeñaale Lat Diop ca Géejawaay ba appel à l'ordre tamit waajoon pour fësal boppam ci boobale manifestation, mais ñu bañal leen ko.
Rappel à l'ordre. Waaw, non, en réalité xam nga initiative boobu rappel ak kii moo ko jëloon, waa Guédiawaye dëbbu.
Waaw.
Benn mouvement la boo xam ne dañu nekk Guédiawaye, waa Kër Lat Diop ñoo jëloon initiative rappel à l'ordre, invité la si woon. Dañu ñëwoon pour te ñun dañoo wax ne c'est-à-dire il faut ñu gëm ñu xam ni réew mi réewum démocratie la. Te Lat Diop arrestation bi ñu ko arrêté, jàpp ko tëj ko ci kaso bi atu Yàlla, mënuñu fexe ba am lenn lu justifier arrestation bi. Nga jàpp ni tëj ko jiñ ko loo xamante ni yow tegoo ko fenn, parce que ba chambre d'accusation ne la kii takkal leen ko bracelet mu dem parce que li ngeen koy jiñ leerul. Ñaari yoon ñu bëgg ko bàyyi, procureur langaamu ci politiquement bàyyi ko foofu mu ne fa. Ñuy xeex loolu di ko xeex. Moo tax Guédiawaye en tant que doomu Guédiawaye yemuloon rek si affaire Lat Diop. Dañoo jug aussi pour wan doomu Guédiawaye ne dañuy yëngatu ñoom tamit pour wan leen ne ñoom dañoo doyal ci Ahmed Aïdara.
Ah.
Ndax na mu yoree mairie bi naqari na leen, làmminam la gàddu rek di wër média yi.
Ah, loolu tam bokkoon na ci ordre du jour bi.
Lépp ci bokkoon. Courant bu cher bi, ndox bi, courant bi commencé di couper, jafe-jafe yi banlieue bi, am na école yoo xam ba léegi ndox ma nga fay taa.